Ca demi-finale poids lourd le 14 mai 2022 à Passy, ànd ak waa Njom di production, Ousseynou ak Assane Seexu Yàlla yi ndeysaan. Ndiol Géant Bargny, Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye jotli Ndiol Géant Bargny. Ndiol Géant mënu woon gannaaw ndeysaan. Ñi bëggee waa Passy, di bëggee Amat Touré borom Passy, ziar nañ la Amat Touré, ñu ngi koy ziar ndeysaan. Makumba Mbo Makumba ñilaan, ziar naa la borom Passy. Waaye Modou Ndiaye si ca Passy, ziar nañ ko. Sengaan Mbodj borom Dia, ñu ngi koy ziar, ànd ak doomu ndeyam Ousseynou. Ousseynou ñu ngi koy kontaane, doomu Foundiougne wala doomu Fasaxor. Waaye ñoom ñaar ñëpp ñu nga Jurbel ndeysaan. Ñu bëgg jegaan ca Jurbel, waaye Idrissa moom tamit. Demi-finale Ndiol Géant Bargny, Mamady Ndiaye. Waaw waaw. Ay saar wi sifle waat na combat ba. Ndiol Géant moo nu woon gannaaw, Mamady Ndiaye moom lan jàkkaarloo. Deuxième demi-finale baa ngi noonu taxaw. Général Malika, Ibou Ndiaye Obali. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Oh. Aca bi sifflé na. Général Malika, Ibou Ndiaye Obali ci ginnaaw Ndiol Géant Bargny, Mamady Ndiaye. Aca Général Malika, Ibou Ndiaye Obali, deuxième demi-finale. Waaye demi-finale ba tey daanoogul diggante Mamady Ndiaye ak Ndiol Géant bu Bargny. Tafana na lumba yangey gore ami ngor moña taye. Ndiol Géant, Mamady Ndiaye si ginnaaw, Ibou Ndiaye Obali, Général Malika. Mamady Ndiaye daw na jël Ndiol. Mamady Ndiaye jàpp na tànk ba. Mamady Ndiaye, Mamady Ndiaye, Mamady Ndiaye daan na Ndiol Géant. Eh, Mamady Ndiaye en finale, Mamady Ndiaye en finale. La ilaha illallah. Eh, Mamady Ndiaye,